Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Waaw waaw, Boy Faye moo leen wan ginnaaw ak Diamant Noir. Boobay quatrième combat, waaw, ci biir géew bi. Waaw, quatrième. Tey combat yi dañoo gaaw tamit. Dinañ teel a ñibbi. Quatrième combat. Boy Faye moo ñu wan ginnaaw. Boy Faye moo ñu wan ginnaaw. Diamant Noir lañ jàkkaar lool. Waaw waaw. Waaw, Diamant Noir lañ jàkkaar lool, waaw. Boy Faye moo ñu wan ginnaaw. Ndeysaan, boobee quatrième combat ci biir kër bi, Abdou Sulu na génn seen diggante. Ñaari mbër yaa ngay lewtoo. Boy Faye moo wan ginnaaw, waaye Diamant Noir moom ngeen jàkkaar lool. Nee naa tey la mercredi 24 juillet 2024. Journée Badiane Production la, grand combat mi dox ci diggante Bébé Trompeur ak Alligator. Ñooy bëre grand combat bi, waaye yéen a ngi am quatrième combat ci biir géew bi ndeysaan. Quatrième combat ba nekk noonu, Boy Faye, attention, Boy Faye sànni na léegi benn gauche. Taxawaat ndeysaan. Attention, dóor dóor dóor. Attention, Boy Faye lan la bëgg a def? Daa bëgg a songu. Daa bëgg a songu. Diamant Noir, Boy Faye. Boy Faye moom leen jàkkaarlool noonu, moo féetee ndeyjoor jamono ñu toll nii. Moo sànni léegi benn crochet gauche. Jàppante bi leen bëgg ñoom ñaar. Jàppante leen bëgg. Buñ jàppante combat bi xam naa du yàgg, attention. Boy Faye cokkaas na léegi. Attention, door na ko, jël na coup, ndaw na, génn na. Laa ilaaha illallah. Waaye tey daa mel ni journée daw la. Tey journée daw la, tey mbëri dañuy daw rek. Ndeysaan, daa jël coup. Waa, jël na avertissement moom. Moom Diamant Noir jël na benn avertissement ndeysaan.
Mi ngi noonu, jàppante nañ ñaari mbëri. Boy Faye, Boy Faye. Boy Faye ak kan la? Diamant Noir, waaw. Mais ragal naa bu nu jàppante mu jeex, mbokki suñu xalaat TV. Ndiaga Star moo nekk ci waxukaay bi, borom Jàmmaarloo TV. Diamant Noir jël na ko, Boy Faye door na ko mu daanu. Boy Faye door na ko mu daanu, Diamant Noir daw na génn. Laa ilaaha illallah, da koo door mu daanu de. Xaw ma ndax yegg na suuf wala yeggul suuf. Mais Boy Faye li muy def lan la? Da ko topp door ko ba ci biti. Diamant Noir mi ndeysaan, coach sam nekku fi. Xale yi da leen fexe seen coach yi di ñëw. Gis nga jàppante nañ, mi ngi koy door. Diamant Noir ndeysaan jël na ay coup waaye jàmbaar la. Boy Faye moo nu wan ginnaaw léegi, moo ngeen mboolu sokola li. Diamant Noir ngeen mboolu weex la. Diamant Noir dafa bëgg bëre, gis nga demi flexion Boy Faye daal di yuqeeku, daal di bañ ndeysaan. Daw na jël na ko. Diamant Noir mi ngi cherché bëre bi. Waaw, moo gën ci yow de. Fàq na ko, rëpp na. Trois appuis la de, fàqaat na ko. Diamant Noir rëpp na ndeysaan. Diamant Noir jàmbaar la. Boy Faye door na ko mboot, caxabal ko mu jeex. Diamant Noir a ngi koy jéem a mboot tamit bañ na ndeysaan. Mais Diamant Noir jàmbaar la ah. Gis nga door na ko mboot. Boy Faye, Boy Faye moytul jiitu. Boy Faye, Boy Faye li ngay def moytul jiitu. Lan moo xew? Ñoom ñaar en tout cas ñoom ñaar ñëpp a ngi ci suuf. Lan la arbitre wax? Arbitre lan la wax? Boy Faye, Diamant Noir. Diamant Noir daan na Boy Faye. Laa ilaaha illallah. Diamant Noir, arbitre nee na daan na Boy Faye. Laa ilaaha illallah. Boy Faye yaa dominé woon combat bi. Waaw, Boy Faye li mu wàcc suuf dafa bari, Seydina. Li mu wàcc dafa bari. Te bu sa pooj laalee suuf doolu jël la. Loolu na ci mbëri di bàyyi xel. Waaw waaw, dafa non premier site bi moom jar naa xoolaat. Waaw, jar na xoolaat, mais loolu dañuy bàyyi arbitre wala Boy Faye ak staffam jëm si def taxaw seetlu. En tout cas mi ngi noonu.